Hi everyone, ladies and gentlemen. This is your sister Bintu Rasul. So welcome back to your channel KLA. In today's lesson, we are going to have 10 new proverbs in English. Salaam mbokk yi topp ak safoo KLA, jàng anglais yu leer jaare ko ci wolof. Tey suñu bindu bis bi dafay wax ci 10 léebu, maanaam proverbe yu am solo ci anglais. Let's jump right in. Beggars can't be choosers. Beggars can't be choosers. Ku ñuy may du taamu wala ku ñuy sarax du taamu. A man can die but once. A man can die but once. Nit ki benn yoon rekk lay dee, maanaam faatu benn yoon rekk la ko doomu aadama bi di def. Actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Jëf yi moo gën a kawe kàddu baat yi, maanaam jëf moo ëpp solo wax. Di jëf lu bari tey wax lu tuuti. Every day is not Sunday. Every day is not Sunday. Bis yépp du dimanche. Àdduna mënul di neex saa su ne, muy tolloog li wolof di faral di wax naan du bis bu ne bàyyi rey mbët. A good deed is never lost. A good deed is never lost. Jëf ju baax du sànku. Nit ki lépp lu mun def ci lu baax, même bu fekkee ni nit ñi dañ ko fàtte, Yàlla moom du mës a fàtte. It is never too late to learn. It is never too late to learn. Jàng du wees. Li mu bëgg a wax mooy nit ki ak fu mu mën a toll ci ay at mën nay dolleeku ci xam-xam. Money begets money. Money begets money. Li muy tekki ci wolof mooy xaalis mooy indi xaalis wala xaalis mooy liggéey xaalis. Never fry a fish till it's caught. Never fry a fish till it's caught. Li muy tekki ci baat ak baat mooy bu saaf mukk jën woo jàppagul. Waaye ci dëgg-dëgg li mu bëgg a wax mooy bu sukkandiku ci mbir mu sotteegul. Love is blind. Love is blind. Mbëggeel dafa gumba. Loolu mooy nit ki su bëggee dëgg ay gëtam du gisati sikk te muy dëgg. Old habits die hard. Old habits die hard. Jikko yàgg yi du neex a bàyyi, muy tolloog li wolof di wax naan tàmm laago la. Mbokk yi, fi lañu yem ak yéen, di leen sant ak a gërëm ba beneen yoon ak yeneeni leçon. Jërë ngeen jëf. See you next time.